Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi tàmmoo bàyyi xel ci seen web TV alazhartouba.com. Dal leen ak jàmm ci xibaar yi màggal Touba édition 2014. Bokk na ca la ca gën a fës ñëw njiitu réew mi fii ci dëkk bu sell bi di Touba niki tey jii. Ginnaaw nag teertu ba am solo boo xam ne askan wi génn nañu teertu ko, moom njiitu réew mi itam jot jokkalante ne ay kàddu ak Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadir mi nga xamante ni moom moo yor kàddu ak yoonu murid. Daañu ko teewlu ci biir xibaar yi na mu gën a yaatoo. Bokk na itam lu soxal ñëw bi moom mooy de li nga xam ne moo di takk der yi bëri woon nañu lool lool fi nga xam ne moo dëkk bu sell bi di Touba. Bi 1 heure di jot ci bëccëg nag ci lañ daal tëj mbooleem ñeenti buntu yi nga xam ne moom moo wër jumaa ji, ba ñenn ci askan wi ak wata yi mënatuñoo dugg. Daan ci daan ko xool ci biir xibaar yi. Ginnaaw loolu tam daañu ñëw ak yéen ci ñi nga xam ne ay jaaykat lañu te waroon fi nga xam ne moom moo di ci jumaay Touba ji. Ñoom jaaykat yooyu le nag dañu leen fay yëkkati bi màggal gi dee jub si, ñuy fësal ne naam ay commerçant lañu, dañuy yaxantu, waaye itam ndigal bokk na ci li nga xam ne dañu koy jëfe fii ci dëkku Serigne Touba bi. Ginnaaw loolu daañu ñëw ak yéen ci li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum dépannage gratuite atum ren ji nag am lu ca yees, moom moo di ne ay ñu nga xam ne seen xam-xam da cee màcc la ñu jëlee fa nga xam moo di bitim réew ngir ñu ñëw ba délégation yi nga xam ne dañuy bàyyeekoo ca fépp ci bitim réew, bu ñu ñëwee ñu mën leen a defaral seeni paan fii ci dëkk bu sell bi ci Touba. Ki def lu ni mel di Abdou Lahad Seck Sadaga, di député ci Assemblée nationale, daañu ko teewlu ci biir xibaar yi. Lu toll ci ay 4000 ci ay butéel yoo xam ne ay gel la yoo xam ne day dindi bépp doomu jàngoro yi nekk ci loxo, moom la waa Sonatel baaxee yoonu murit ci màggalu ren gii. Daan ci teewlu ki nga xam ne moom moo di ka yoroon seen kàddu ci kanamu xalifa général kullu murit ci biir xibaar yi na mu gën a yaatoo. Mbokk yi, li ab tënk la boo xam ne am nañu yéene faram fàcce ko ci biir xibaar yi bu nees kiis ni dikk ak yéen ci yaatal gi.
Barakatu lasil wujud wal xidam qad wajaba lana dunil xidam.
Jaajëfal nañ leen yéen mbokk yi nga xam ne yéen a saxoo bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com, rawatina li nga xam ne moom mooy xibaar yi soxal màggal Touba édition 2014. Nañ leen ko junjee woon ci ndoorte la, ci biir yaatal gi tam noonu dañu koy daal di dooree ñëwum njiitu réew mi Macky Sall fii ci dëkk bu sell bi ci Touba niki tey ji ci alxamis ji. Moom njiitu réew mi nag ñu bari ci askan wi ak militant yi génn nañu daal di koy teertu fii ci dëkk bu sell bi ci Touba. Tey ji nag jëlul li nga xam ne moom moo di oto, roppalaan la daal di jël di hélicoptère, wàcc ci héliport bu Touba ci bi 5 waxtu jàpp 6 de jot nag ci la daal di agsi ci dëkk bi. Moom moomu de di Macky Sall nag di njiitu réew mi jokkalante na ay kaddu ci digganteem ak ki nga xam ne moo di xalifa général kullu murit, waaye itam xalifa général kullu murit ki nga xam ne moo yor kaddu bi Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadir jokkalante na ak moom ay kaddu cant ak ngërëm. Li nga xam ne itam bokk na ci li gën a fës ci li mu yëkkati ci anam bi nga xam ne dinañu ko jàppee ci màggal gi ak matukaay yi nga xam ne war nañu koo jël, dañ leen di teewlu.
Alhamdulillahi taala wahda kamalu xamsati wal wahda liman lahu qudratu wal irada wal ilmu ma yati ibada liman lahu qudratu wal irada wal ilmu ma yati ibada liman lahu qudratu wal irada wal ilmu ma
Jottali nuyoo gouvernement bu Sénégal yëpp ak nuyoo askanu Sénégal yëpp ci bésu Xaadimu Rasuul bu tedd bi, di bés boo xam ne moom moo ko liggéeyal jullit yëpp, liggéeyal ko képp kuy nit ku ñuul ci àdduna bi, liggéeyal ko képp kuy way ngëm, sunu borom fay ko bésam bii di Màggalu Tuuba. Kon sëñ bi Mbàkke, nuyoo bu gën a tedd, bu gën a taaru lañu lay nuyu, di la sant, di la wax it ne Mbàkke, kàddu yi nga yëkkati, sa kàddu yu tedd yi nga yëkkati bés yi ñu génn tey, li xew Touba ak teeru bi waa Touba teeru ci sa ndigal, won nga ma ni de def nga ma taalibe, Wan nga ma ni de def nga ma doom, wan ma nga it ne wan Sénégal yépp ne réew mi war nañ mën a am ci yow yaakaar. Ndax réew kat léeg-léeg dana toll si ay diggante, kàddu yu mel ni sa yos rek moo ñu mën a tette delloo si waat ñu ci yoonu njub. Mbàkke, dundal te wér, na Yàlla yokk sa taxawaay, Yàlla may la wér. Yal na ñu yàgg di la fekk si sa bërëb bu tedd bi. Liggéey bi nga xam ni Sëñ Tuubaa moo la ko jox, nga taxaw si taxawaay yoo xam ni àdduna bi yëpp gis nañu ko. Jumaa ji seede la si, ndax soroor bii nga yëkkati ak liggéey bi ñu tàmbaliwaat si jumaa ji mel na nu jumaa ji bees tàq. Liggéey bi nga yëkkati ci Touba, moo xam lii ci daluwaay yi, lii ci yoon, lii ci yaatal ak taaralaat dëkku Sëñ Touba bi, ñoom dinañ la ci fekk. Te it maa ngi seede ne lu yées at may waajal ndaje bu amoon solo bitim réew. Sénégal bind xaatim programme bu yaatu, muy programme économique. Ma war a dem daje bitim réew yëpp, Amérique, di France, di Chine, di ñëpp. Waroon jiitu dem réew Chine. Ba ma la woowee ne la: Mbàkke kat, maa ngi dem yoon boo xam ne yoon bu amal njëriñ Sénégal la, te it am nañ si jaaxle, waaye sàkku naa si sa ñaan. Te ma ne la fas yéene naa ci yoon boobu may dem Chine, su ko Yàlla dogalee, bëgg naa defar autoroute bi ñëw Touba, ma tuddee ko Ila Touba. Ba ma la ko waxee, nga ne ma: ah, dinaa si def ñaan, booy war a demal, Yàlla dina si def jàmm. Yaakaar naa ne yoon woowu ca Chine ak ca Paris, groupe consultatif, résultat yi ci am umpul kenn ci réew mi. Yàlla def na nag barki démb ci suba lañ ma woo ci Chine, wan ma ne ma léegi ñoom xaatim nañu barki démb, signé nañu contrat boobu ngir autoroute bi nga xam ne mooy jógee Thiès ñëw ba Touba sotti na. Muy loo xam ne nag liggéey la bu Sénégal mosul def ci wàllu dayo, ndax yoon la woo xam ne mu ngi toll si 400 milliards ak lu topp, ndax ñaari yoon lay doon ak ay échangeurs yu kéemaane ci dëkk yi muy romb yëpp, lu mel nu Kees, lu mel nu Bambey, lu mel nu Njaareem, ba ba nga yegg si ci Mbàkke Touba. May ñaan sa ndigal, boo ko d'accord, incha Allah, balaa weer wi dee, ci 27 fan ci weer wi laa bëggoon ñëw ànd ak yow ñu teg xeer bu njëkk ci autoroute boobu, te bu ñu ko tegee ba pare, fas yéene ko tàmbali. Kon ñu ngi ñaan itam suñu Borom bàyyi ñu fi ñun ñëpp, ñu ñëwaat inauguré ko ak yow. Liggéey la boo xam ne liggéey bu am solo la, boo xam ne itam dana soppi lool taxawaayu réew mi ci wàllu dem ak dikk. Dana yokk sécurité, dana yokk taar, waaye itam dana yokk koom-koom. Loolu Mbàkke, ci sa ñaan ak sa ndigal def nañ ko, Yàlla sottil ko. Man am naa mbégte tey jox la nouvelle boobu. Boo ñu si joxee ndigal daal, wax naa ak Chinois yi ba pare, balaa weer wi dee dana ñëw tàmbali liggéey boobu. Su loolu weesoo itam, lépp loo xam ne taxawaayu gouvernement bi la ci wàllu Touba ak li ko wër, moo xam ci wàllu ndox wala wàllu courant, mooy ñaari yëf yoo xam ne daanaka mooy li gën a defar màggal, ndax doomu aadama yi fi ñuy ñëw war nañu am ndox ba mu doy, war nañu am courant, yoon itam war nañ ko defar, ak wér-gu-yaram ak mboolem taxawaay yi nga xam ne gouvernement bi war na ci taxaw. En tout cas, joxe nañ ndigal yëpp ngir premier ministre Mohamed Dionne ak gouvernement ministre yëpp te ñu ngi fi teew, ci su ne béy si waaram ba nga xam ne màggal gi dana nekk màggal bu am solo, ñu màggale ko sëñ bu tedd bi. Ma lay jottali nuyoo sa doom Soxna Mariam, Moo xam itam ni nga ko jàppee, ni nga koy ñaanalee ak nuyoo gouvernement bi yëpp. Ñu lay sàkku ñaan ngir Sénégal. Suñu taxawaay daal ak suñu xalaat yëpp, sëñ bi, mooy lan ma waxoon rek ci suñu daje bu njëkk ginnaaw ma Yàlla dénkee réew mi ci Kër Ngana. Daje dang ne ma kat man awma sumay soxla bopp si lenn, sama soxla yëpp mooy njaboot gi, askan bi, mooy nga bàyyi xel te nga am yërmande ci béykat yi. Yaakaar na kàddu yooyu nga ma waxoon, te loolu taxaw na ci bu baax ngir béykat yi, nguur gi taxaw leen ngir itam mbéy ñu dooleelaat ko si suñu réew, fulalaat ko ba nga xam ne képp kuy jublu ci métier boobu, suñu borom mën na ci may loo suturloo. Ci biir loolu, daaw jéeg ak daaw joxe na ndigal, ñëpp dellu nañ ci tool yi. Yàlla def na itam ren ñu jël décision bu mag, mooy ñu fexe ba ceeb bi ñuy jëfandikoo ci réew mi lépp ñu koy béyee ci biir réew mi. Ci loolu nag mën naa sant gërëm sa njaboot gi, ndax ñëpp xam nañ seen taxawaay ci wàllu mbéy. Ma leen di gën a ñaanaat ñu yokkaat taxawaay, surtout si lu del lu jëm ci mbéyum ceeb ci vallée bi wala ci Anambé wala ci bépp xeetu xur boo xam ne mën nañu taxaw ñun ñëpp ba loolu jëm kanam. Danañu andi machine yi ci war, daañu joxe jiw bu ci war ak engrais yi ci war ngir Sénégal si diiru 3 at dootul mën a jéggaani ceeb bitim. Loolu Mbàkke, xam naa ne boo si joxee ndigal moom, xëy na 3 at yi sax dana ko du ko mat. Kon ñu ngi santaat di ñaanaat suñu borom nga yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di la ci sa ndigal itam may ziara mbokk yi fi wàññeeku bokk ci sa njaboot si jamono ji ñu génn. Dinaa si lim ñaar rek, kenn ki muy suñu Cheikh Abdou Khadre, waajuram wàññeeku na fi, ak Serigne Abo nga xamante ne soxnaam wàññeeku na fi. Ñeneen ñëpp ñi itam ñi am tiis yu mel noonu, ñu ngi leen koy ziara si sa kanam, di ziara njaboot gi yëpp. Di sant yi nag ki nga boole woon Serigne Bassirou, porte-parole, si taxawaayam ak liggéey bu rafet muy dox si suñu diggante na nga ko santaane woon. Kon bu ma dellu waatee si sa kanam, war naa ko mën a sant gërëm ko, ndax lépp loo ko waxoon motal na ko Mbàkke, lépp loo ko santoon def na ko. Kon sëñ Bassirou tam ñu ngi lay sant di la gërëm, di nuyu itam sa rakk yi fi taw ak njaboot Sëñ Tuubaa yëpp. Xam naa ne bu ma limee day yaatu, waaye daal waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di sant ñëpp, di la xamal nag ne Mbàkke teew bi ñu am tey, dëgg Yàlla man de yàgg naa fi ñëw lool, ci anam bu ne itam ñëwee naa ko fi. Naa fi nekk ministre, doon fi gunge itam ñan ay kilifa, ñëw nekk premier ministre, ñëw naa fi nekk président assemblée, ñëw naa fi nekk opposition, ñëw fi nekk président de la république. Waaye ñëw bii tey, yaakaar naa ne li ci kéemaane mooy kàddu yu tedd yi nga yëkkati. Kon nag ñu sante ko Yàlla bu ñu amee kilifa boo xam ne bu waxee ñëpp jëfe ndigal. Te it damay wax ni Kër Sëñ Tuubaa sens bi ñu am ginnaaw lu leen sëñ bi liggéeyal mooy ku gis jotaay bii, gis sëñ Muntaxa ni mu toogee fii ak kilifa yi fi toog, muy yar ci kanamu sa kilifa, loolu réew mi yëpp waroon nañ ci roy, wàccee seen bopp, suufeel seen bopp, jëfe ndigal. Jàpp naa ne bu ko ñëpp defoon daal, réew mi kanam rek la jëm Mbàkke. Kon maa ngi sant di gërëm, foofu la yemale sama kàddu rek, di ñëw nag ziare si, ñëw di sàkku si ñaan ñeel réew mi, Yàlla yokk fi taxawaay, yokk fi naataange, yokk mën-mën yi, Yàlla yokk itam jàmm, ndax jàmm tey jii ñëpp moom la ñuy ñaan ci àdduna bi. Yàqkat yi bëri nañu, xoolee ba ci Afrique sowu jant, réew moo dem mu ngi am tolof tolof. Fii nag am nañ fi yaakaar ndax ñu fi tëdd, waaye du tere faaw ñu fagaru, faaw ngeen yokk ñaan ngir ñu aar réew mi bu baax ba dara du ko mën a andil jafe-jafe. Ñu ngi lay sant Mbàkke, di la gërëm.
Allahumma salli ala
مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ci ndigalu ak Cheikh Sidi Muxtaar mi nga xam ne moo fi toogee jotaayu Cheikhul Khadim, ñaan suñu borom bàyyi ko fi lu yàgg lool te ànd ko wér.
Amiin.
Moom ci liggéey Serigne Touba lépp mu mottali ko ci jàmm.
Amiin.
Mu yëkkati kàddu nuyoo di koy jëmee ci kanam gii di président de la République Macky Sall ak mboolem délégation bi mu ànd bépp. Ñu ngay nuyu ci turu sëriñ bi, di la dalal jàmm fii ci dëkk bu tedd bi di Touba, nga xam ne yàgg nga fee ñëw, nga ñëwaat fi tey ngir siyaare si ko ci waajal màggal Touba gi nga xam ne moom la ñu jublu si. Ngir bañ a guddal nag, sëriñ bi fonk gi mu la fonk ak màggal gi jublu si ak ni nga toll ci moom moo tax mu yëgal ko mboolem njabootu Serigne Touba gi nga xam ne ñëpp ñu ngi topp ci ginnaaw te nongul ko loolu, déggal ko. Mëni su sax tudd ñëpp, waaye buñ ci limee ñu tuuti rek mu mën a yóbbaale ñu ci des ñëpp. Buñ ci limee Serigne Mountakha Mbacké bi nga xam ne moo nekk jëwriñam ci yoon wépp, toog nii ci wetam, tudd ci Serigne Sidi Mbacké Cheikh Abdou Lahad mi nga xam moom itam diggam ak Serigne bi ñëpp xam ne ko, tudd ci Serigne Abo Mbacké Cheikh Mouhamadou Fadel ak Serigne Mamour Mbacké Cheikh Mouhamadou Mourtada ak mboolem njabootu Serigne Touba gi des ñëpp, di Serigne Fallou Souhaïbou, Serigne Moustapha Abdoul Khadir ak njabootu Cheikh Ibrahima Mbacké, njabootu Serigne Abdoulaye Borom Dër ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp, ba ci ñi nga xam ne seeni waajur ku ne xam ne ni mu demee Serigne Touba, di waa kër ak Cheikh Ibrahima Fati, waa kër Serigne Massamba, waa kër borom Serigne Gawane Maam Cheikh Anta, waa kër Mamour Diarra ak ñi ci des ñëpp ak mboolem mbokk yi ak mboolem Cheikh Serigne Touba yi ñëpp ñu ci jotaay bi. Ku ci mënta ñëw itam sa ndaw toog ñëw na teewal na fi jotaay bi ngir ñu toll ci moom. Serigne bi nag moom ku ko xam ku ne xam nga ne ni ma koy waxee waxtu wu ne jëmm la joo xam ne Serigne Touba bokk na ci li mu digle woon. Cheikh Abdoul Ahad daana ko wax, dafa waxoon njabootam ji ne leen na ngeen di fexe ba nit ñi seenom xel di dal ci man. Moom ñu ne ku ñëw ci moom ku ne sa yaakaar dana dolli ko, ndax yaakaar dolli ko nit ñi ba ñu gàddaay bàyyi seen kër, bàyyi seen aada, ñëw fekk Serigne Touba, dafa am lu ñu yaakaaroon. Ku ñëw fii ci moom nag da nga xam ne yaakaar jooju tey la gën a dëgg. Nde Serigne Touba daan wax ca Njaaréem boo mbooloo mi dafa bari lool, am kenn ci ku bokk ci waa Mauritanie wax Serigne Touba ne ko: Seex, mbooloo mi da bari na lool. Ne ko: minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira, ñii àdduna leen tax a jóg, ñii àllaaxira leen tax a jóg. Serigne Touba ne ko: wa inna lanaa la laaxirata wal uulaa, àdduna am na fi, àllaaxira am na fi. Kon loolee nag Serigne bi loolu ku agsi ci moom xam ne dëggal na loola, ndax moom ba mu fi toogee ba fii mu ne liggéey Serigne Touba képp ci la ne ak xeet di bindee fi jabooti ñëpp. Ndax Serigne Touba dafa daan wax ci Serigne Souhaïbou bu daa ko déggee, danaa wax ne ñu bokk ci yeneen turuq yi ci des bëgguma kenn ku lay wax dara, ndax ñëpp sama njaboot lañ. Moo tax moom mii nag loolu rek lay dundal waxtu wu ne. Kon nag yàlla na fi yàgg lool tam ànd ko wér. Di la nuyu nag, di la sant bu baax, di la gërëm ci sa dikk gii. Gis naa ne nag ba nga fi toogee ba tey yaa ngi feeñal yéene, yaa ngi feeñal jëf. Kon nag cant gi mu la cant ci jëf rek la ko teg. Kon nag ñu lay sant ci liggéey yi nga xam ne tàmbaloon nga ko ci dëkk bi, muy assainissement bi nga xam ne dëkk bi doon na taa ci at yi ba xawoon a métti lool, waaye ren liggéey bu rëy bi nga xam ne def nga ko ci, sant nañ la ci bu baax ba liggéey ba toll na ci daanaka àgg na fi ne ba li ci gën a bari. Ba bu yàggul ministère bi ko yor assainissement ak hydraulique wax na ma ne ci wàllu assainissement bi nga xam ne Moo jëm ci geneen fànn bi ci des, am nga ci projet bu mag boo xam ne yaa ngi koy jëm ci Touba. Kon loolu lépp itam sa yéene ci Touba. Màggal gi itam bi nga xamee ni mu ngi jub si, sëriñ bi yónni ma ci yow, ma jokkoo ak yow fànn yi nga xam ne waxoon naa la ko, te loolu sa yàggut, boobu fekk na mu xaw a jàmp lool, waaye lu ci ne def nga ci yitte ba nañ ko bëggoon ñu amee ko. Mooy ci wàllu ndox mi def nañ ci jéego yu rëy rëy yoo xam ne daanaka bu fekkoonte ne 100 lañ daa am ci mètre cube, mën nañ ne dolli ko na lu ëpp 20 wala lu ko ëpp. Ba ren jii jafe-jafe bi ñu gën a am ci dëkk bi sax mooy tuyau yu toj ci biir dëkk bi ndax ndox mu bari. Kon nag loolu ñu ngi leen ci sant bu baax di ci gërëm. Ba ca desaat mooy ci wàllu courant bi, mooy itam dañ ci sàkkoon ci yow, joxe nga ci ndigal, wax na nañ ko def. Ba ci desaat mooy ci wàllu sécurité, nga xam ne dëkk bi ku ne fa jamono yëpp dégg ngeen yi fi doon xew, mu metti woon ñëpp. Loolu itam ba nga ko yëgee joxe nga ci ndigal, ba loolu itam daanaka mel na ne mu ngi saafara fi mu toll nii. Ba ci mujj bi nga xam ne waxal nga ko sa bopp, mooy projet autoroute Touba boobu nga wax, Thiès Touba, mu bokk ci sa projet yi gën a mag ci réew mi. Kon loolu day wane ne jox nga cër Serigne Touba. Kon nag la Serigne Abdou Lahad Mbacké waxoon rek lañ lay wax. Dafa waxoon ne waxtu lañu defee lu defaree jëfalee lu ne fang, da nga ko sant ba ñëpp dégg ko. Kon nag sëriñ bi nag ñu ngi lay sant bu baax, ñu ngi lay gërëm ci sa jëf ci yoon wi ak sa jëf ci njabootu Serigne Touba yi, ndax moom njaboot gi rek la am ak taalibe yi. Kon nag lépp loo xam ne jëf ko fi ñoom rek ñu ngi la ci sant, ndax cant gi moom la war. Li ñaanal suñu doom dimbali la, kàttanal la ba naan ak somb yi nga xam ne am nga ko ci réew mi lépp mu mott la ko ci jàmm ci barke Serigne Touba. Kon nag loolu daanaka lañu amoon ci liñ ci wax ci kàddu yi, ndax jotaay bi dafa yàgg te kilifa yi itam toogaay bi xat na, ñu ngi ciy jégalu ñëpp, ndax am na sax ñuy fàtte comme ne Serigne Abdou Fatah am Serigne Cheikh, ndax nit moom boo ci duggee rek da ngay daal di fàtte.
Ci ñëwum njiitu réew moomu la ci lañu daal di desandi, ndax bi nga xam ne ci la midi di jot rek ci lañu daal di tëj mbooleem yoon yi nga xam ne moom moo jëm si fii ci jumaa ji sell ji. Ay takku der yu takkoo takkoo takku nag la ñu fi indi atum ren ji ngir ñu daal di xool ak saytu lépp lu jëm ci wàllum kaaraange gi fii ci jumaa ji sell ji. Dañu koy xool.
لمن له القدرة والإرادة والعلم مع حياته إرادة. لمن له القدرة والإرادة والعلم مع حياته إرادة. لمن له السمع كما له البصر مع كلام كل شيء ونصر. هو تعالى عالم مريد عالم حي هو الفريد. الله ربنا سميع وبصير ومتكلم وجاد بقصور.
Ci ab fàttali loolu nag daañu ko leen ko tegal di ñëwub njiitu réew mi ci seen web TV alazhartouba.com na mu gën a yaatoo. Ginnaaw loolu tam dañuy jox wax lu soxal màggalu ko Touba, tali bi nga xam ne moom moo jóge ci jumaa ji jëm ca forage bu Baylaat. Foofale nag 2 at a ngi ni dañoo xolli woon tali ba ba mu xonq, ñu bari ci askan nag doon jàmbat ñu defaraat ko. Jamono ji 7 fan rek moom moo des ci màggalu ko Touba, te ba nëga ni liggéey yi daanaka yembagul. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di chauffeur taxi yi ak jaaykat yi nga xam ne ñoom ñooy toogee ca tali boobule yëkkati nañu ay kàddu ne naam defar gi baax na sax, waaye bu ñu ko defaree itam du tax mu doon ci anam bëgg, ndax dañu ko yàkkamti. Dañu leen di teewlu ci micro alazhartouba.com.
Waaw, noonu dañu ci am yaakaar bu baax a baax. Xam naa bu paree moom dana baax lool wax dëgg Yàlla, ndax nun tout le temps ñoo ngi fii noor ak nawet fii la ñuy jaayee. Xam naa daal bu paree moom daal dana baax lool wax dëgg Yàlla. Xam naa daal moom feek 7 fan moom bu fi paree moom wax dëgg Yàlla na baax lool. Am nañ ci yaakaar nag de pare nag, ndax gis nañ gars yi ñoo ngi liggéey bu baax guddi ak bëccëg. Am nañ ci yaakaar bu baax a baax daal. Waaw, poussière bi nag moom wax dëgg Yàlla moom daan sonal lool, ndax daaw bi màggal bi jàllee danoo dem ba danoo soj soj mu métti daal. Ñun ñuy toog fii ñëpp xam nga fii comme que ñu ngi fi noor ak nawet, wax dëgg Yàlla moom poussière bi daal métti woon na lool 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 wax dëgg Yàlla.
Am na ay cale poussière yu ma doon indi fii sax di ko jox ay doom aadama yi doon jaar fii ak yooyu, mais xam naa daal ñu ngi am yaakaar daal bu pare daal moom dana baax wax dëgg Yàlla.
Ah, li ci jëkk daal mooy metti lool ci noonu ak ci nit ñi itam ak ñi dëkk ci sës ci tali bi, ndax poussière bi metti na lool. Yére yoo sol mu yàqu, boo xaaxtite boo xaaxtanti ko sax day xonq coy. Loolu nag wax dëgg Yàlla depuis 2 at ba léegi metti na. Wax dëgg Yàlla daal metti bi foo ko takk weesu na ko. De loolu mënuma koo nangu moom. Mbaa bu ba bu fi buñ nee pare na itam du baax, buñ nee pare na it du baax moom, liggéey bi du baax. 7 fan nga bëgg cee tali ab goudron ak goudron ni mu mel mënu fee baax.
Comme ni ko sama naataango bi waxee rek, ñun ay taximan lañ, fii lañ nekk ci jumaa ji, yàgg fi lool di ko dund, mu métti ci ñun trop. Poussière bi foo ko ab nit ñi ñëpp feebar nañu ñi, ni mu la ko waxee rek, mënuñu fee nekkee noo xamante ne bi daal nu ñu gënal la, parce que gis nga ko nii poussière bi nii, yéen ko tegandoo seen bopp seen bët. Daaw ba ren ñu naan tey jii suba ëllëg xaalis bi dafa dugg fee, xaalis bi dafa génn fee, dara mënut a baax. Ba léegi nag ñu ne màggal gi des na ay 7 fan, ñu bëgg cee nekk nii. Pour man daal xam naa ne li mu wax rek, bu nee ni pare na it, maanaam na mu war a mel du ni mel, xam naa ne du normal moom. Ah déet, moom kay ka ma gën a maanaam ka niñ koy ni ko Wolof Njaay di waxee rek, càq ma gën ka ma xuma faraloo bee gënug neen. Mais moom niñ ko def moom moo gën na meloon bu njëkk, parce que fi nii boo commencé fii ci buntu jumaa ji ba nga dem ñaari étage, kër goo fi dugg wala nga xool ko wala nga dem ca la ñuy lekk wala la ñuy naan, poussière la lépp moom. Waaw, ñu ci bari fii nii bu affaire bi jàllee xam naa ne ak wér moom duñ ko am. Loolu moom yéen ñi seetaan ak ñi koy wane ñëpp moom xam nañ loolu moom. Ba ñun ñi fi toog fii te mënuñu fee ñàkk a toog it, gis nga li ñuy dund, koo ci xool maanaam mu nga poussière wala mu mel ne nen naka su dul noonu. Ah, ci liñ wax nee nañ dina fi pare de, parce que ñu ngi ci nii di nekk di liggéey, mais nag nee nañ dina pare, mais nag seen dépend, mun na fee pare, mun na fee bañ a pare. Ñoo suñuy bët lañ am di xool rek, suñ nee man pël ay pël nañ maa nga ñu ne eey, nañ toog ñu ne eey, loo mënu dara moom seetaan doo nga ciy mën, mais suñ sañoon mu yegg.
Ginnaaw loolu dañuy jëmaat ci yeneen i jaaykat, muy jaaykat yi nga xam ne ñoom ñoo waroon jumaa ju sell ji, di ay katu jaaykatu matelas ak ñi nga xam ne dañu doon jaay ay téere ak i kurus ak cuuraay ak yu na mel. Ñoom nag dañu leen fee yëkkatee bi màggal gi desee 2 ayu bés, waaye jamono ji ñu nga yëkkati ay kàddu ne naam sax yaxantu bi amoon na ci ñoom lool solo, ndax ca la ñu jëlee lu nga xam ne ci lañ moom la ñuy yóbbu seen kër teral ca gan ña, waaye bu ndigal xasee jóg itam dañu koy jëfee. Ñuy ñaan ginnaaw màggal gi ñu daal leen bàyyiwaat fi nga xam ne fi la ñu doon wutee ak a sàkkoo seen wërsëg. Dañ leen di teewlu.
Bépp doomu aadama boo xamante agsi nga sant ñu kàddu ak sëriñ bi, donte ay nax lañ te ci loolu la ñuy wéy, ndax parce que amuñ leen lu may Sëriñ Tuubaa. Ba ñu déggee ndigal li nag, booba la ñu jël suñuy bagage ñëw toog fii fa sëriñ fee xaar képp kuy xaar Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa du la bàyyi mukk ngay dem si. Ñun nag loolu moo ñu teg fii. Keneen koo xamante ni maam dégg nga ndigalal Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa sant la ko foofee, bala nga faa delluwaat war ngaa am ndigal, soo amul ndigal waroo faa delluwaat. Tuubaa gi nag genn kàddu moo fi wéy te Sëriñ Tuubaa ko yor. Ki fi toogal Sëriñ Tuubaa lu mu wax ñun moom lañ wax, lu mu wax waxuñu. Maam fi ma nekk ni sax ak yokk la ci man, maam dafa yokk ci man bu wér, ak yokk ci man, ndax parce que fa ma ak fii ma nekk ni dafa mel ni fi ma nekk ni moo gën ci man. Waaw, ah yéen yi may kàddu yi may baax yéen taalibe mooy wéy ci ndigal rek laay baax yéen taalibe yi. Li nga xamante ni sëñ bi santaane na ko moom nañ ci wéy rek, te xam ne nii ne moom sëñ bi moom fu mu ba muy ñaan fii ci dëkkam bii ñun ñëpp la ñaanal, ñaanlut kenn bàyyi kenn, muy commerçant yëpp. Waaw, si maamul waraa la wax ñun, kon nag ci loolu la ñuy wéy ñun. Waaw.
Ndax amul lu leneen lu liggéey, loolu rek mooy suñu liggéey. Bi ñu ko aaye itam ñu leen digal la, murit moom boo ko nee digal la rek yow jeex na ci moom, moom jeex na moom. Lañ ko wax ni ko ndigal la rek, loolu lay daal di def. Ah, bu ñu Yàlla dogalee bu ñu ndigal mayee nu dellu si waat, nu dellu si. Suñu ndigal mayee nu itam nu seet feneen fu ñu jaayee rek. Waaye leen fii jaay yàggees na koo jaay ci jumaa, yàggees na koo jaay ci jàkk. Ndax man mi wax ak yow cuuraay laay jaay, am naa ci 30 at. Sama doom yi sax ci lañ judd ci cuuraay. Kon nag ak laj koloñ ñi ma dendale toon fii itam ñëpp ay téere alxuraan lañu jaay ak xasaayit ak i kurus, moom la ñuy jaay fi jumaa ji. Fi ñuy jaayee nag mus noonu ngu mu taq, mus noonu ngu ku fi wax wax ju waru war joo war ta wax, mus noonu ko képp koo xam jigéen ju fi jaxasoo ak góor nanguwun ko fi. Ci mu miir bépp nu fi nekk boo xam dañ ci liggéeyal sëriñ bi, àndandoo di jànge xasaayit, di jaay téere, di jaay cuuraay, di dem ci jumaa ji yëkkati. Loolu daal moo fi suñu liggéey. Ak fas yéene nag boole ko ak taalibe ak yar ak teggin, ndax jumaa ji lan dendal, bëgguñu sax ku fi wax ci kaw, ku fi wax ci kaw sax dan lay femm, waaye ñaare ñaare kun ko wax dan naan mënu leenu dara. Waaye nag suñu bopp daal Xam nañ ñi ñuy jaxasool, xam nañ li ñuy jaay, ndax li ñuy jaay dafa am lu mu bëgg, am lu muy bañ. Ndax li ñuy jaay ab taalibe dong moo ko mën a jaay. Ndax li ñuy jaay ab taalibe moo ko mën a jaay ba.
Lu aju itam ci màggalu Touba édition 2014 yi nga xam ne dañuy defar ay dépannage gratuit, jamono ji am na yeeste lu am solo loo xam ne nii am na ca, ndax ki nga xam ne moom moo di député bi di Abdoulaye Seck Sadaga, moom nag dafa jëlee ca bitim réew ñoo xam ne seen xam-xam dafa màcc ci mbir mu ni mel, ngir ñu ñëw daal di tàggat ñi nga xam ne ñoom ñoo di mécaniciens yi fi nekk, waaye itam indi ay jumtukaay yoo xarala yu yees yoo xam ne nii délégation yi nga xam ne ñoom ñooy jógee ca bitim réew waaye wala itam ca Ndakaaru, bu ñu ñëwee seeni wata lépp loo xam ne sikk na ca rek, ñooñu la daan leen ko mën a dépanel. Dañuy teewlu honorable député Abdoulaye Seck Sadaga ci micro alazartouba.com.
Dañoo gis ne Touba dañoo am jafe-jafe, parce que man sama oto day panne lu bari. May oto benn xaam muy panne, may lonk di yóbbu Dakar, mu panne ma yóbbu Dakar. Ci loolu nag ci laa gis ne war nañoo def pexe ba former suñu mécanicien. Ci laa ci formé 25 personnes Touba, def 10 personnes Mbacké, 15 personnes Diourbel, 10 personnes Bambey, pour dépannage gratuite bi ñu mën ko yomb. Loolu nag wax dëgg Yàlla sant nañ ci Yàlla, sant ci ministre bi ci taxawaay ak jàppale bi mu ñu jàppale, parce que loolu ministre Mamadou Tall moo ñu ci dimbale ak directeur artisanal. Ba tey màggal gi mën nañ la mécanicien yi dañuy ànd ak ñoom ñu def dépannage gratuite, jàppale nit ñi, dimbale leen. Appareil noonu nga ko gisee, fii la ñu toog di taal oto yi nekk, di taal oto bu fii la ñu toog, ka nekk dak Espagne taal oto bi nekk Touba, ambassadeur yeeg yooyu, pour ñu mën leen a xool, téye leen, jàppale leen, xam ne liñ bëgg. Loolu daal mooy suñu taxawaay. Loolu it sant ñu ngi sant Serigne Cheikh Bass, parce que jàpp na ci bu baax a baax, taxawuñu ba tax na fi ñu mën a egsi tey ñu agsi fi, waaw, ci ndigalul xalifa général de Mouride.
Dañ fi ñëwoon pour def benn démonstration ci appareil bu ñuy wax appareil diagnostic. Appareil diagnostic nag moom mooy moom ngay branché léegi ci oto yi électronique yi pour mu wan la panne bi fu mu féete. Dafay yombal liggéeyu mécanicien yi. Oto yi dañu am électronique, dafa am lu ñuy wax calculateur. Boo ko xoolee méngaleeg nit mooy cerveau bi. Moo am ay capteur, capteur mooy organe de sens yi nekk. Moo am ay actuateur, actuateur maanaam mooy loxo tànk yi nga xam ne ñooy obéir cerveau bi. Donc oto bi dañ ko xaw a def mu mel ni nit kuy réfléchir. Donc boo branché ci xel mi, xel mi moo naan la élément nangam dox na wala élément nangam doxul. Da lay yombalal ubbi boo xam ne boo ubbee oto bi rek da nga mën a dem ci élément boobu nga réparé. Waaw, comme sëñ député bi Abdou Lahad dafa ni màggal gi oto yi day jógee fu nekk di ñëw, te oto yi bu ñëwee fi dañuy panne, te bu ñu paanee bu doon sagoom du mécanicien Dakar yi ñoo koy defar, waaye mécanicien Touba yi ñu fekk si ñoo koy réparé. Donc avant ñu fi ñëw tey, jëkkoon nañu fi ñëw tàggat ay mécaniciens yi nekk Diourbel, ba nga xam ne région bi yëpp tàggat nañ leen, ba nga xam ne yaakaar nañ bu oto ñëwee, bu ñu leen joxee jumtukaay yi danañ ko mën a réparer, duñ def appel aux mécaniciens de Dakar. Waaw, moom mooy technicien bi nga xam ne moo représenté AMA. AMA benn structure la bu nekk Espagne, mu implanté wu à Dakar si SENCUP ak Sodida, ubbi fa ñaari garage di def ay prestation de service, di jaay ay matériel. Appareil diagnostic yi ma tiim, ñoom ñoo ñu ko envoyé pour ñu jéem leen ko jaayal. Mi ngi dépendre si député Abdou Lahad. Bu ni woon ñu toog fi weer, ñu toog fi weer. Waaw, tant que moom waxuñu ñu dem, duñ fi jóge.
Lépp 20,000 ci ay gel yoo xam ne dañu koy def ci ay loxo ngir rek dindi doomu jàngoro yi nga xam ne ñoom ñoo ca nekk. Moom la waa Sonatel daal di baaxee yoonu murit ngir ñu daal di koy jëfandikoo jamonoy màggalu ko Touba, ngir tam xeex li nga xam ne moom moo di jàngoro Ebola ji nga xam ne lëmbe na àdduna wërgal këpp jamono jile, ngir ñu mën koo moytu ci màggal gi. Loolu le moom moo tax kuréelu téléphone boobu nekk ci biir réew bu Sénégal daal di koy baaxee yoonu murit ci màggal gi. Niki tey ji nag lañ ko doon jébbal xalifa général kullu murit. Dañuy teewlu kàddu yi nga xam ne moom la ñu yëkkati.
Directeur général Sonatel Aliou Ndiaye moo ñu yebal ne pour ñu ñëw tey jii, ñëw seet si waa kër Sëñ Touba yi, xool màggal bi nga xam ne mi ngi jub si, ndax lépp li nga xam ne santoon nañ ko ndaw yi nga xam ne ñoo fi représenté Sonatel, ndax lépp matale nañ ko, ndax amu ci dara loo xam ne des na ci. Et tamit di ci profiter aussi pour présenter leen dispositif bi nga xam ne moom la Sonatel mettre en place pour màggal bi nga xam ne mi ngi jub si. Maa ngi tudd Mamadou Ibrahima Traoré. Donc daanaka sama fonction mun naa ne mooy fonction directeur commercial wu Sonatel.
Maa ngi ànd ak délégation bi, Abdou Karim Meng bi nga xam ne moo présenté wu léegi, donc moom mooy directeur communication wu Sonatel. Ànd ak également Alexandre Alcantara mi nga xam ne mooy suñu partenaire bi nga xam ne depuis presque léegi foog naa mot na 10 at, 10 ans, mi ngi ànd ak ñun ci di ñëw ci màggal bi, di fi indi ndox bi nga xam ne moom la ñuy jàppale comité d'organisation bi. Mu ngi ànd ak Ibrahima Ndiaye, moom nga xam ne moo géré projet technique bi. Donc réseau bi moom moo ci nekk di liggéey depuis quand même, depuis bientôt war na mot 5 weer, depuis 6 mois mi ngi ciy liggéey di préparer màggal bi. Ak ki toog ci catu table bi muy Samba Lawbe Thiam mi nga xam ne moo leen di expliquer wala defal leen démonstration ci innovation majeure bi nga xam ne Sonatel indi na ko tey ren ci màggal bi. Assane Seck mi ngi fee toog ci ginnaaw, donc moom mooy directeur régional bi. Donc moom mooy gérer globalement projet màggal bi pour Sonatel. Donc sans plus tarder, ma jàll ci li nga xam ne Sonatel waaj na ko. Liñ daan def chaque année, li ñu def ren weesu ko, daf ko passé, ëpp na ko, mooy dispositif màggal bi. Parce que ñëpp xam nañ ne màggal nit ñu bëri dinañ fi tase, jokkoo bi dina bëri. Donc li nga xam ne moom lay njëkk a liggéey mooy réseau technique bi. Donc di leen xamal ne matukaay yi ñu waroon jël yëpp jël nañ ko ba vraiment jokkoo du jafe, du ñu am benn problème ci communication bi. Donc réseau bi vraiment, dispositif yi nga xam ne yëpp ak matukaay yi ñu war a jël yëpp jël nañ ko pour que communication du am problème. Et je pense que loolu duñ ne guléet, parce que at bu jot ñu promettre leen ko, at bu jot tamit ñu def ko nga ñëpp clients yeeg ñëpp ñi nga xam ne ñëw nañ ci màggal bi am ci satisfaction bu bare. Beneen affaire bi nga xam ne tamit def nañ ko ci Sonatel, nga xam ne loolu tamit duñ ne guléet parce que at bu jot ñu def ko, mooy ndox mi, wax naa ko sànq. Ren dinañ leen joxaat 125 000 bouteilles d'eau yoo xam ne Kirène suñu partenaire bi ak ñun ñoo ko boole pour ñëw vraiment jàppale ko ci màggal bi. Toujours également ci liñ daan def toujours, comité d'organisation bi am na ay matukaay yu bëri yoo xam ne ñoom yittewoo nañ ko, mu doon seen téléphone yi ñuy utiliser pour nga xam ne dinañ jokkoo seen biir te duñu fay dara, mooy GFU bi. Loolu tamit def nañ ko ba jox nañ leen ko. Màggal bi tamit ñëpp xam nañ ne événement international la, nit ñi fu ne la ñuy toog ci àdduna bi di ko suivre. Mooy liaison internet bi nga xam ne daan nañ ko def it, defaat nañ ko ren, dina permettre képp ku nekk bitim réew di nga mën a connecté wu internet, suivre màggal bi comme ni mu waree. Yéen it tamit bàyyiwuñu leen ginnaaw, yéen journalistes yi, at bu jot dinañ leen tegal benn espace presse boo xam ne di ngeen fa am ay ordinateur, am fa ay imprimante, am fa internet. Loolu yëpp it, comme ni ñu ko daan defee ren, am na ñetti espace presse yoo xam ne déployé nañ ko fii ci pour màggal bi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal ci seen teewlu ak seen bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com. Ñu ngi leen di sant bu baax, leen gërëm ci seen teewlu ak seen bàyyi xel le journal du Magal 2014. Leen di daje jërë suba ak jàmm, di leen wax jërë ngeen jëf.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.